Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Iba Kane TV, ñoo ngi nekk ak ki nga xam ne mooy Ousseynou Diop. Ñu gëjoon ko gis lool depuis combat diggante Franc ak Eumeu Sène bi jeexoon le 3 août bi passé. Si la taxawoon ne bàyyi na làmb, ba léegi si loolu la nekk. Ousseynou, nuyu naa la, ziar naa la bu lu bare bare.
Iba, maa lay fay bu baax a baax a baax. Maa lay fay di wax fan si maa ngi nii quoi.
Waaw.
Ñu doon reyante pour gis ma ak ñi ma gëj a dégg, waa jaa ngi nii.
Waa jaa ngi nii. Ousseynou, gars yi tamit dañ lay laaj, parfois ñu bëgg la jot ñu jafe, parfois tamit mu yomb. Pour jot la nan lay def?
Waaw, non, pour jot ma li ci laxasu woon dafa bëri, parce que am na ku doon dugal samay numéro di ci arnaque ay nit. Loolu laa bëgg mu dañ ba set wecc quoi. Donc loolu lu ma naqari ci la bokk.
Waaw.
Parce que man képp ku may liggéeyal dinaa la def appel vidéo nga xool ma, ma xool la boo ma oowee. Soo ma joxee sa xaalis, su ma defee samay sacrifice, dinaa la wan appel vidéo.
Waaw.
Su ma demee ba île ba dinaa la wan appel vidéo nga gis. Mais sénégalais yi, ñeneen ñi ñuy jot ci sama numéro, ñooñu dañ leen di arnaque, di leen nax pour ñu yeewu si loolu. Li ma gën a naxar daal, sama numéro ku ko bëgg a jot, da ngay def 619 93 71.
Waaw. Dëgg la.
77 619 93 71. Pour arnaque yi jeex ak lépp quoi. Soo ma soxlaa su dul làmb nga oo ma quoi, soo ma oowee wala nga audio ma, su ma mënee dinaa ko taal wax ak yow. Ok.
Na nga def ak sa client yi? Est-ce que yaa sa client yi ñu ngi am satisfaction si li nga leen di liggéeyal?
Waaw, non, client yi moom wax dëgg Yàlla ñi ma jëflanteel ñëpp maa leen di wan ñu ngi gis quoi. Vraiment man ci loolu laay dox quoi, doxuma ci ay tapale ak ñàkk fayda, non non non.
Waaw, yaa leen di wan ñu gis.
Waaw, ñi may liggéeyal maa leen di wan ñu gis pour gisal seen bopp xam quoi.
Waaw. Waaw.
Affaire ay tapale yooyu moom nekkuma si quoi vraiment.
Nekkoo
Te bëgguma ànd ak tamit kuy tapale. Kuy tapale na dem ma dem rek. Parce que ay caaxaan nekkuma ci quoi.
Dëgg la.
Pour sénégalais yi daal ñi leen di arnaque ci sama numéro.
Waaw.
Loolu moom dañ na bis ni ki tey quoi. Jox naa leen numéro boobu noonu.
Waaw.
77 619 93 71. Ok.
Sa retour si làmb?
Non, retour bi moom.
Gars yi man moom loolu rek laay wax moom, làmb moom rek laay waxtaanee.
Non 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 non, lamb.
Waaw.
Lamb may naa ko gars yi quoi, vraiment bàyyi naa ko gars yi. Mooy li ma waxoon rek, jàkka jaa ngi noonu quoi.
Bàyyi nga ko gars Ah.
Ku man diriger jàkka ji quoi. Lamb cool yi bari na.
Waaw.
Détails yi bari na. Mbër yi mooy loolu li si laaxu dafa bari quoi. Donc ma bàyyi la nag seen lamb quoi.
Seen làmb.
Nekk si leneen waaw.
Yëg nga Modou Lo Sa Thiès taxaw na.
Yéeg naa lépp, mais ki ci lamb ji ki ci daanu daanu na bu yàgg Iba.
Ah, loolu moom xam naa ko de, kii daanu moom làmb moom jour boobu dina am ku daanu.
Yàgg na.
Ah, loolu moom dina am ku gagné.
De mais la.
Làmb moo tëddee noonu.
Mais waaw, mais bu la Yàlla may Waaw, non, yombul.
Non, li dama bëgg wax, li nga wax dafa yomb quoi. Non si dafa Waaw.
Waaw, léegi bu la Yàlla mayee ngay gis. Ngay wax loo xam ne ëcceegul na.
Waaw.
Di gis loolu. Yàlla may la te jinne duñu la nax. Kon donc ki ci daanu daanu na. En tout cas lamb jooju man dama ci mal place si ñaari camp yëpp.
Waaw.
Que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Loolu laa gis.
Modou Lo yi mu doon dajal ak bii am na différence.
Li Modou lamb léegi ñi mu doon dajal ñëpp ay lambkat lañ. Lamb lamb la ah.
Ah.
Modou ay ndaanaan la doon dajal.
Dëgg la.
Ama Baldé champion la.
Waaw.
Ñi mu daan Boy Niang champion la. Dañ trouvé ba egsi fi egsi.
Siteu.
Sa Thiès Siteu ay ndaanaan lañ. Sa Thiès dafa liggéey ba egsi ba ñëw. Voilà.
Sa Thiès mën na yëngal Modou Lo.
Kan si?
Sa Thiès.
Lamb la. Iba. Lamb la.
Modou Lo dina conserver couronne bi.
Iba bon doo ma topp ba si miir bi di ma sës.
Ah.
Dafa am lu ma wax sénégalais quoi. Donc sëriñ yi arnaquekat yi bari nañ.
Waaw.
Yàkkamti nañ nga wax ñu jël say wax quoi.
Dëgg la.
Sol seen grand boobu di nax gars yi, loolu moom non non. Baal ma def si kot rek.
Waaye
Waaw, ñoom ñu ne seen càmbaar rek.
Tapha Tine Tapha Tine gars yi namm nañ ko de.
Di Waaw, non, mais Tapha Tine ginnaaw ko manqué. Yàgg naa di leen ko wax amul ginnaaw. Mbër moom su fekkee dañ lay fay moom nga ne doo si génn fay maaraay baax yi. Ñu liggéeyal sa lamb nii lay demee, da ngay daan daanu rek.
Daan daan. Lac de Guiers dina di ñëwaat déwén.
Ah, Lat moom mu ngi ànd ak ay mbokkam.
Waaw.
Lat mu ngi ànd ak ay mbokkam. Je pense mu ngi liggéey ak seen ñoom ak ay mbokkam.
Dëgg la.
Mooy li ma leen waxoon rek.
Waaw.
Lamb moom ñoom nañ dema seeni ndaanaan rek. Lamb ngi fi, ñoom ñu ngi fi.
Balla Gaye de na ñëwaat.
Bu fajoo.
Bu fajoo. Yow daal da ngaa jàpp ba léegi nii, est-ce que affaire bi dañ na?
Non, faju rek.
Faju rek.
Faju rek.
Bu fajuwul?
Su fajoo mën nañu bokkaat si course bi. Am na bëri.
Waaw.
Lamb soo amee ginnaaw mën a bëri, mën nga daan say morom, mën nga daan ñëpp.
Loolu am na.
Ça c'est-à-dire moom bàyyi sëriñ ñi lay nax rek nga am ginnaaw góor.
Góor dëgg la.
Lamb moom soo amee doole te amoo ginnaaw moo zéro ñooyam.
Moo zéro ñooyam. Siteu nag?
Non, Siteu mu ngi Siteu ay mbokkam liñ ko dig dina ko jël roi bi. Ay mbokkam ñoo ko dig te ñibbi na si ay goxam te ku fi takk ngeen mu séeréer lay ñaanal waaw.
Yow foo teg ne Siteu dina nekk roi des arènes?
Non, champion la, mu ngi si yoon. Ñi koy ñaanal na ko ñu ko.
Déedéet kay.
Ñi koy ñaanal na ko ñu ko.
Dëgg la.
Ñi koy ñaanal na ko ñu ko.
Naxuñu ko daal.
Ñi koy ñaanal na ko ñu ko.
D'accord.
Ñi koy ñaanal na ko ñu ko.
Franc fan la jëm la foo gis Franc?
Franc li ma leen wax rek, na nekk ci yoonam liggéey, yokk fulaam ak faydaam.
Waaw.
Moytu lu bari. Parce que làmb moom dafa am lu mu laaj quoi.
Moo di lu bari.
Da ngay gëm entraînement ne si am say ginnaaw yu wóor.
Waaw.
Nga dem sa yoon, làmb ngi noonu.
Làmb ngi noonu. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa Iba, waa fan si ndeysaan. Maa leen di bégg di leen fay bu baax.
Waaw.
Iba tey fexe na ba loxoti ma, gis ngeen. Sam waajaa ngi nii ñëw na. Donc wax nañ li ñu waroon wax, waxtaan nañ si jàmm. Waaw, ñu ngi tàggali ko.
Wasalaam. Donc kooku moom nekkoon Ousseynou Gueye, ñu koy Ousseynou Diop, Ousseynou Diop ngeen baal ma, borom jinne yi. Nee na nag bàyyi la làmb, mais dina wéetal ñu bare. Mais xam naa daal nañu fexe ñun la tout ba sama waa ji ñëwaat wax ñu si combat Modou Lo ak Sa Thiès. Combat Modou Lo ak Sa Thiès léegi jël boobu ci digg géew bi lay nekk wala si booru saako yi?
Làmb jooju.
Ah.
Non, si digg géew bi lay jeex.
Si digg géew bi lay jeexee.
Dañuy daje.
Modou Lo Sa Thiès.
Dañuy daje. Ci digg géew bi lay jeex.
Duñu dem ba si làng ba.
Non, non, non. Modou day arrière deux pas taxaw. Si digg géew bi lay jeex.
Si digg géew bi lay jeexee. Lu si des?
Yàlla.
Yàlla.
Bàyyi naa lépp ak borom bi, li si des may naa gars yi loolu quoi. Falaa yem mu def si kot.
D'accord, jërëjëf sama gars yi. Darou Fall jaar naa la.
Le 12 janvier. Le 12 janvier. Ma ñëw, ma ñëw, may ñu, ma ñëw. Jërëjëf, jërëjëf, may ñu, may ñu, jërëjëf. Momo, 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 may ñu waay.
Modou Lo dugg na ci biir géew bi ànd ak lay ñombar, ànd ak xarañ
Momo.
DJ.
Lo.
Dañu wax ne
Mbokk
Ndeysaan, ànd ak lay Pythagore.
Yàlla, le 30 novembre
Ñoxo mbaay. Mama.
Ndeysaan.
Tuuti rek.
ñu ñëw waay. Le 30 novembre Badiane Production moo tëgg combat bu rëy dox diggante Petit Boy Makka ak Difficile.
Tey du yomb. Maa ngi nuyu les bénévolat des stades Demba Diop, bénévolat yi ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf. Le 12 janvier, Albourakh moo nu woo ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Le 1er janvier, Gaston Xaali Mbeng Makan Mbeng moo nu woo ci diggante Reug Reug ak Boy Niang.
Ndeysaan.
Le 1er janvier, Makan moo nu woo ci diggante Reug Reug Boy Niang.
Stade baa ngi nii.
Le 22 décembre, Fallou Ndiaye moo nu woo ci diggante Boy Diop Mor Kankang. Boy Diop Mor Kankang, Fallou Ndiaye moo nu woo le 22 décembre. Waaye le 11 janvier, Modou Baye Fall, Modou Baye Fall moo nu woo ci diggante Kaw Gourdin ak Bekkaay.
Le président.
Kaw Gourdin ak Bekkaay, Modou Baye Fall moo nu woo le 11.
Le 30 novembre, Badiane Production moo tëgg ci diggante Boy Makka ak Difficile. Waaye Serigne Mbaye, may leen ñu waay, may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu. Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine. Jërëjëf. Yéen tambour major yi la ñuy waxal lamb ji. Ma ñëw Momo, Dafa am batterie centrale. Yéen da ngeen andi seeni mbër, ñu di leen ñaan ngeen bàyyi ba ñuy dugal seen mbër, ngeen soog a dégg. Bu ko defee ñu mën a dégg woy yi, kenn ku ci nekk man cee gis sa bopp. Waaye di wax rek ne un grand champion parmi les champions di waajal itam le 1er janvier mooy Mass Bantamba. Xam nga ne boo demee Caaroy, boo fa fekkee Reug Reug, Mass Bantamba rek nga fay fekk. Looloo tax muy waajal le 1er janvier.
Ñoxo Mbaye.
Incha Allah.
Ñoxo Mbaye.
Diggante Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Ñoxo Mbaye.
Ayca.
Waaye le 1er décembre dañuy jàkkaarloo. Jili jili, jërëjëf. Léegi nag
Rek la lamba gën a métti ci àdduna.
Ada Fass, Lac de Guiers, Boy Niang, Reug Reug dañuy taxaw de face à face le 1er décembre ca Côte d'Ivoire. Waaye le 21 décembre, macha Allah, Mouniang production moo nu woo ci diggante Ziza ak Bougane. Mouniang production, Mouniang production, Ndiaga Niang El Capo, Mouniang production moo nu woo diggante Ziza ak Bougane. Le 11 décembre, Ouzin borom mercredi moo nu woo ci diggante Samba Cissé ak ki nga xam ni mooy Caatu Ama. Samba Cissé ak Caatu Ama.
Serigne Mbaye, Serigne Mbaye, ku jërë jàppale ngi noonu muy Ouzin Production.
Ouzin.
Dama wax ne àllarba yi ci at mi yëpp moo ko tëgg. Buñ doon wax naan meilleur promoteur, dañ naan Ouzin mooy meilleur promoteur, ndax journée yi mu tëgg benn promoteur tëgg ko. Voilà, mi ngi noonu.
Jërëjëf Doudou Mbaye, maa ngi lay ziar. Waaye ñoo xam Mbaye,
Waaw.
xam nga lu xew?
Loolu lan la?
Kandji production.
Ah, borom Daaru Salaam.
Nitu social.
Ah.
Kandji Sol production.
Ah.
Borom ETDR.
Ah.
Doomu ndey Mor Mbaye ak Gora Ndoye.
Akan akan
Kandji production ñu ngi koy ziar. Waaye Gàkku bijoutier, Gàkku bijoutier l'international, doomu ndey Njaga Ñang El Capo.
akan.
Ñoo xam Mbaye.
Ma ne dafa am ku baax koo xam ne dafa liggéeyal lamb, bokk ci doomu aadama yi nga xam ne li nga liggéeyal ci réew moo am solo, muy le président Cheikh Sarr. Le président Cheikh Sarr, waxuma la responsabilité bi mu yor ci réew mi, waaye li mu liggéey ci biir lamb, nekk le président
Lay Pythagore ànd ak Modou Lo, qui va
Jërëjëf
des amateurs,
remettre sa couronne pour la troisième fois.
Momo Ngom, Momo Ngom, aja aja mayam lum
ñu jox ko un mu doxal ko ni ko war a doxale. Ayca.
Alo alo.
aja.
Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine jire burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele.
Ayca, Sa Jaxaaw,
Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele.
Viateur Sa Jaxaaw.
Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom jinor bugi jerke andele. Arobino kine.
Sa Thiès ay noonu, Sa Thiès noonu.
Ay waay, Sa Thiès wala na mu ngi noonu ndaanaanu lamb yaa ngi dar ko.
May ñu tuuti,
Jaaxal noonu.
Léegi da ngeen di puus. Puus leen. Puus leen. Ñëw ñëw ñëw. Abu, waaw. Puus leen.
Abu demal, Abu micro nga yor, demal.